Bismillah. Naafila tey gi di tey jii ci guddi, di guddi 21. Ñeenti rakkaa lay doon, bu ci ne ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, teg ci qul huwallaahu 20 yoon. Ñeenti rakkaa, bu ci ne Faatiha benn yoon, danga ko def ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, teg ci qul huwallaahu 20 yoon. Moo tax mu ne guddi 21 ga, ku ca julli ñeenti rakkaa, bu ci ne Faatiha ak qul huwallaahu 20 yoon, njariñ ja mu ne mel na ne ku moomoon àdduna ak li ci biiram, dundale ko ci yoonu Yàlla. Mel na ne it ku jàng at Tawreet ak Linjiil ak Zabuur ak Furqaan, te buy génn àdduna dana mel ne bés ba mu juddoo ci ñàkki bàkkaar. Ñu doole fàttali itam nag 10 fan yi mujj yi ci weer wi, rawatina 10 guddi yu mujj yi, tey jii lay tàmbali. Gën cee gën a doole góorgóorlu na ko sallallahu taala alayhi wa sallam daan defe. Gaa yu baax yi, saa fukk yu mujj yi duggee, dañu daan gën a farlu, takkaat ndiggam, ni koy waxee ci wolof, daal yee ay waa këram, dundal guddi gépp, waaw, dundal guddi gépp. Te ci lañ gën a yaakaar Laylatul Qadr, rawatina yu tóol yi mel ne benn bi. Kon ñu gën cee gën a góorgóorlu ci, waaye daan def rek mu gën koo yokkaat, fex ko def ngir Yàlla. Yal na Yàlla nangul ñu suñu woor ak suñu taxaw lépp. Wasalaam.